Mortaya.
Asalaamualeykum wa rahmatullah, mbokk jullit yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di nuyu suñu mbokk téléspectateur Kifne TV, di leen dalal, di ñëwaat ak yéen ci seen émission waxtaan bi ak magu gox bi. Di ñëw tey fii ci Tëngéej Alwaar, di nuyu suñu yaay yi ñu seet si, di leen ziar bu baax. Suñu yaay, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay fay maa asu, ñu ngi lay fay di la ziar, ñu ngi lay delloo fay di la ziar bu baax.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen delloo ziar, te di leen wax dal leen ak jàmm ci seet si bi ngeen ñu seet si.
Ñu ngi leen di jaajëfal suñu yaay yi, yaay Lobe ak suñu yaay Ayda Ngom. Ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan ci yéen. Ñu ñëw ak yéen tey ci émission bi, waxtaan bi ak magu gox bi. Tey ñu am lu ñu leen bëggoon laaj rek ci entre soxor ak iñaan, lan mooy différence bi? Bëggoon nañ ñu wax, ngeen wax ñu ci tuuti rek, soxor ak iñaan, lan mooy différence bi?
Waaw. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu leen di nuyu, di leen baal àq, di leen baal àq, di leen wax tamit dal leen ak jàmm. Ñu ñaan tamit lépp lu ñu fi wax Yàlla na dëppoo njariñ.
Amiin.
Waaw, te dañoo xaw a bokk maam. Ndax ki ñaan moom mooy nit ki nga xamante ne yéenewul kenn lu baax, boppam rek. Lu waaye yor da ko koy iñaan. Bu sañoon yow bu dendee yow doo am dara lu baax. Lu baax wala lu gën boppam la ko yéene, du la ko yéene.
Dëgg la.
Loolu mooy nit ki nga xamante ne dafa iñaan. Ki nga xam ne moo soxor nag, moom lu metti rek lay bëgg mu dal nit. Soxor moom ku ko def moom du yéene nit mukk jàmm, na metti rek. Soxor moom lu metti rek la borom di yéene bu moromam. Du bëgg kenn nekk ci jàmm, du bëgg kenn nekk ci féex, du bëgg kenn nekk ci ak dal. Ndax soxor moom dafa metti. Nit ko soxor lu metti rek lay bëgg mu dal nit. Moo iñaan dañoo bokk ndey te bokkuñu baay. Iñaan moom dama lay iñaane. Loo yor ma iñaane la ko. Loo am ma iñaane la ko. Loo xam ma iñaane la ko. Defel nekk sama bopp rek la jekk. Loolu daal xam naa ko ci li nga xamante ne mooy soxor ak iñaan.
Ah, ñu ngi lay jaajëfal, loolu leer na. Sunu yaay Lobe, yow it ñu la ciy laaj rek.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Maaleykum salaam.
Ah, suñu mbokki téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ak salaam. Ah, daanaka presque Aïda wax na li ñu waroon a wax lépp. Ndaxte def naa ne question bi moom répondre na ko. Ndax soxor li mu wax la rek, moo ki ñaan dañoo bokk ndey te bokkuñu baay. Nit ku soxor moom bu sañoon kenn du am dara. Te fu mu toll mu ngi bëgg lu lay metti rek. Ki iñaan nag moom kooku dafa bëgg lépp loo xam ne rek lu mu war, lu war a am rek si boppam rek la ko yéene, mais yéenew ko benn doomu aadama. Kon xam nga daanaka wax ji benn la. Aïda wax na lépp rek, question boobu moom Aïda répondre na ko.
Waaw, ma leen di jaajëfal rek, di dalalaat suñu yaay tamit, ñoom ñu ñëw waxal ñu ci rek entre soxor ak iñaan rek. Suñu yaay Awa, ñu ngi lay nuyu yow it, di la dalal ci sa télévision Kifne TV ci waxtaan bi ak magu gox bi rek. Ñu lay laaj yow tamit entre soxor ak iñaan lan nga ci xam?
Waaw, maa ngi lay fay.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Comme Aïda lu mu wax rek. Iñaan moom yéenewul kenn jàmm. Soxor nag kooku moom day doggati rek, kooku moom na nga dee rek, bëggul nga am dara ci àdduna. Moom tontu na tontu bi. Tontu na ko bu yàgg, tontu na ko. Parce que soxor moom kooku moom bëggul nga am dara. Saay bu yeewee suba rek na nga am lu metti rek muy taxaw fale di la ree, kooku mooy ko soxor. Ko iñaan nag bëggul nga am dara. Dara nga am ko. Loo am rek bu fekkoon sagam moom na ko am. Waaw, moom tontu na tontu bi. Jërëjëf.
Waaw, ñu ngi lay jaajëfal. Ba tey ñu dalalaat suñu yaay jee ci soo dafa, yow it ñu ngi lay nuyu, di la ziyaar bu baax a baax a baax, di la dalal ci sa télévision Kifne TV. Ñëw ak yéen rek waxtaan bi ak magu gox bi, di la laaj tamit nan nga gisee comme ni suñu yaay wax fii rek, soxor ak iñaan lan mooy différence am?
Leen di dalal, di leen sant, di leen gërëm. Soxor ak iñaan moom, liñ ci waroon a wax yëpp Aïda wax na ko.
Dëgg la.
Iñaan moom soo iñaanee iñaan nga. Soo iñaanee doo yéene kenn dara. Soo soxoree doo yéene kenn dara. Moo tax ñu naan soxor, dangay soxor ba soxore sa bopp.
Yal nañ ci Yàlla musal.
Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin waay.
Iñaan ak soxor benn lañ. Li leen wutale bariwul. Kon Aïda presque wax na lépp.
Li mu wax lépp noonu la.
Ñu ngi lay jaajëfal di la ziyaar yow it bu baax a baax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ñu ngi leen di dalal, di leen masawu coono. Di leen dalal jàmm daal. Yal na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Iñaan ak soxor nag moom, li ñëpp wax rek moom. Nit ki su iñaanee du yéene kenn dara. Dalay fekk foo toll mi ngi lay reetaan di la kenk ni. Soo soxoree nag, soxor moom ci wàllu boppam moom mooy sa xol day dagg. Foo toll sa xol day dagg. Te doo man si ki ngay soxoree dara.
Dëgg la.
Wala ki ngay iñaan. Ñoom daal benn la ñu, ñoo bokk ndey te bokkuñu, ñoo bokk baay te bokkuñu ndey. Iñaan laay da wax rek. Iñaan moom ku ko def da ngay kooku. Ay waaw daal.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu yéen waa télévision yi ñu seet si tey. Di kontaan si yéen, di leen sargal bu baax a baax a baax a baax.
Delloo sargal.
Iñaan ak soxor nag, ku ne xam na ne boo iñaanee soxor yow doo dem.
Déedéet.
Yow ma iñaan soxor, yow yaay tardé. Gis nga ka nga iñaane, ka nga soxore, kooka lay romb dem sa yoon. Kon nit dangaa war a mel ni yow ni sa bopp nga yéene ko sa morom. Gis nga boo def, boo melee ni sa bopp nga yéene ko sa morom, yaa koy romb. Kon yal na Yàlla musal si iñaan ak soxor.
Amiin yaa rabbi.
Ku koy def te ànd ak moom, yow doo dem, yow da ka nga àndal sax du dem, yow doo dem.
Amiin.
Yal na nu Yàlla may daal ñu rafetal suñu xol yi ñëpp, ñu doon benn.
Amiin, amiin.
Kenn ku ne boo gisee sa morom def ko ni sa bopp. Soo gisee ni sa moroom mel, oo ko ba mu ñëw nga ne ko lii ak laa. Bu ko defee yow di nga dem, moom mu dem, te doo tardé, moom du tardé. Yal na nu Yàlla musal daal si iñaan ak soxor.
Amiin yaa rabbi.
Thème bi ngeen génne nag tey, da di thème bu neex. Da di thème boo xamante ne tey, barkalla macha Allah, lu am solo la.
Dëgg la.
Ndax boo siy wax fii ba suba, doo ko jeexal.
Déedéet.
Xanaa dangay dagg rek jox sa moroom dem, keneen ñëwaat rek. Yàlla mayaat na daal ñu fekk lépp. Wasalaam.
Waa, di leen jaajëfal rek, comme ni ngeen ko waxee rek, soxor ak iñaan lu doy waar la, te gis nañ ne bëri na lool léegi ci àdduna bi. Nit day am dara doo ko ko yéene, te ëllëg boo ko yéene mën naa am sax sa njariñ ne ci. Loolu moo sonal àdduna bi fi mu toll nii. Ñu gis ne bëri na lool lool ci àdduna bi. Ma leen di laaj rek ci seen gox bi, ndax jàppalante bi ak dimbalante bi ak yërmande bi, ndax mu ngi fiy dox wala? Loolu laay laajte parce que bëgg naa ci xam dara.
Ah, wax dëgg Yàlla, ñun ñu dëkk fii de moom, macha Allah. Parce que mën naa ne dañuy sot. Parce que fii lépp lu fi xew, ñi dëkk si koñ bi, balaa say mbokkaa ñëw, ñoom ñoo koy njëkk a lijjanti. Balaa kenn naa ñëw, ñoom ñoo koy njëkk a lijjanti. Képp ku dëkk feneen, boo fi mësee dugg, dara xew fi, boo demee ñun ngay waxtaane.
Dëgg la.
Parce que danga naan la ma gis sa koñ bële, musuma ko gis fenn. Dañuy sot.
Dëgg la.
Bëgguñu kenn koo xam ne danga arrière. Sa bés bu jotee dañ siy dem ba jeex, parce que duñu bëgg nga échec. Wax dëgg Yàlla, loolu moom suñu koñ bii moom, dëgg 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 moom, loolu moom am na fi moom. Jàppalante moom am na fi, wax dëgg Yàlla. Waaw, soxorantaw ñu daal fii moom, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, loolu am na solo. Suñu yaay Ayda, yow it ñu ngi la ciy laajaat rek, ndax dimbalante bi, jàppalante bi en tant que dëkkandoo, comme ni ko sama yaay Lobe waxee, ndax yéen a ngi ciy dox? Wax mu ngi am ci gox bi, bëgg naa yow it nga am loo ñu ci sànni rek tuuti ci kàddu yi.
Waaw, bisimilah. Loolu tamit, jàppalante bi ni muy demee sax dafa jéggi dayoo. Fii li fi am amul fenn.
Sant Yàlla. Déedéet.
Ndax jàppale bi dafa yemul sax ci nga xewle wala nga am bis wala dara. Dafa dem ba ci sa vie privée bopp. Nga am tolof tolof wala nga am jafe-jafe, nga yoot ndànk ñëw ci kii, nga nekk kat nangam ak nangam ak nangam, dala koy fajal, yéen ñaar ñëpp yéen a ko xam. Boo ko génnewul, yow mi ko defal, moom du ko génne. Te loolu dafa yaatu suñu gox bi.
Macha Allah.
Te yaakaar naa loolu moo tax li nga xamante ne moo gën a am doole kat, ma xewle nga ñëw jàppale ma. Mais dafa dem ba ci li nga xamante ne ci biir kër yi la, ci biir njaboot yi la, ci biir famille la. Kenn ku si nekk bu sa bët xonqee ci benn côté bu ndaw rek, boo gisee sa morom te mu tane la ci, dala koy lijjanti. Ci jigéen ñi, jigéen ñi quartier bi loolu lañ fi nekk, ka ci gën a ndaw nag ba ci gën a mag. Te kenn ku nekk yaa nga laxasaayu la nga tollool ci wàllu liggéey, yaa ngi koy def. Loolu Yàlla may ci wërsëg ci wàllu liggéey, yaa ngi koy def. Boo ca soxlaa loo xamante ne mënuloo ko sa bopp, boo demee ci sa morom dala koy mënal.
Macha Allah.
Soo amee bisu jàmm, ñëpp ngay gis. Soo amee bisu naqar rawatina.
Damay naan suñu koñ bi ku fi dëkk boo matul sax di nga sàggane sa famille. Ndax dangay dem ba fàtte say mbokk, ndax lan ñun la ñuy mënalante kenn ci ñun sa famille mënal la ko.
Dëgg la.
Li ñuy defalante kenn ci ñun sa famille du la ko defal. Moo tax toujours dama naan fii ku fi dëkk sax boo moytul di nga dem ba xaw a négliger sa famille. Te fekk nag àndandoo bu rafet moo ko waral. Ak dëkk bu yàgg ak dëkkin woo xamante ne bi dëkk nañ ko ba mu dëkk bu yàgg-yàgg woo xamante ne dara mosu fee ñaaw. Ñii yàgg nañ fi, ñii fi lañ juddoo, ñii fi lañ yaroo, ñii fi lañ màgg.
Macha Allah.
Mais dëkk bi rafet na daal.
Macha Allah, waaw, loolu rafet na. May laajte rek, comme te yéen a yàgg ci gox bi di Alwaar, ndax bu njëkkoon ndax mag ngeen fi fekkoon ñoom daan nañ doxalee comme ni ngeen di doxalee tey jii ci jàppalante bi ngay wax, dëkkandoo bi balaa sa mbokk ñëw fekk ñoom ñëw, ndax loolu amoon na fi boobu bu mag bi fi mag ñi nekkee woon?
Waaw, boo gisee ñun ñi ñu ne ci, man toogaay bii maa fi mag. Ñun ñëpp maa leen mag.
Dëgg la.
Yàlla nag moo ma boole ak ñoom. May mag ba pare Yàlla boole ma ak ñoom, ñii di samay rek, am na ci ñoo xamante ne sax mën nañoo doon samay doom. Mais suñu borom ñoom la dogal may nekk ak ñoom.
Dëgg la.
Loolu nga wax noonu, boo gisee ñun ñi ñu di ci dox, dañoo ñëwoon fekk suñuy waajur di ko dox.
Macha Allah.
Ndax dañ naan ki fekk baax ak ki fi baax fekk ak ki nga xam ne dafa fekk baax ba pare baax fekk ñu fekkaat ko fi. Ki fekk baax mooy kan? Ki nga xam ne dafa ñëw daal di judd ci ñaari waajur yoo xamante ni dañoo baax am diine. Nga ñëw judd nag daal di leen topp ci loolu nga fekk ñu doon ko. Kon yow fekk nga fi baax, waaye baax it ñëw na fekk si la. Kon ñun li ñu doxal nii dañoo ñëw fekk ko ci suñuy waajur. Ndax man sama yaay, quartier bi yëpp benn mbootaay moo fi nekkoon, moo ko yoroon, moo yaay kii. Waaye dimbalante bii ngay wax nii, ñun dañoo judd fekk ci maire yi. Maire yi nag ñi ci ëpp wàcc nañ liggéey. Ñenn ñi fi des tamit ay dem nañ ba doon ay mag. Léegi nag ñun ñi nga xamante ne nag ñun ñoo fi des nag, desandi. Ñun it ñu jàpp seen topp seen tànk bay def sax loo xamante ne mag ñi mënuñu ko woon. Waaw, parce que ñun fii suñu xalaat ak suñu man-man fi mu yegg léegi sax mag ñi mënuñu ko woon. Waaye daal li wax ji daal mooy ñun li ñuy def nii ca mag ñi ñu fi jiitu ci lañ ko gise woon. Waaw.
Macha Allah, sunu yaay Lobe, yow ñu lay laaj rek, ndax ni ngeen di doxalee ci gox bi, ndax seeni doom ñoom ñu ngi ci seen tànk wala ndax bëgg nañ ci xam tamit?
Waaw, macha Allah, loolu moom Yàlla dogal na ko. Ndax xam nga xale bu juddoo day xool ci ay waajuram. Bu nekkee si koñ it day xool la mag ñay def, ñu doxalee noonu. Suñu koñ bi nag Yàlla def na loolu. Ñun nañuy doxale, noonu la suñuy doom di doxale. Ni mag ñi àndee nekk benn, noonu la xale yi àndee nekk benn. Muy góor nag muy jigéen. Fii tey bala nga woon a xam dara, dara am fi maara détaillé nit wàññeeku, nga xool tey xale yu góor yi. Dara du ñu nangu kenn def ka, ñoom ñoo koy def. Moo tax lépp loo xam ne ñun mag ñi ñu ngi koy def, te mag ñi fi njiitu woon doon ko def, ndax man yàgguma fi. Moom mii moo tax ma woo ko parce que moom yàgg na fi.
Macha Allah.
Mag la te yàgg na fi, nekk mag mu baax nag, moo ñu mag ñun ñëpp, mais dafa wàccee boppam di ànd ak ñun. Wàccee boppam, macha Allah, di ànd ak ñun. Man mii rek mën naa ko téye fu ne.
Ndeysaan.
Man mii mën naa ko wax dëgg mu nangu ko. Ñoom nag ñoom ñoo fekke loolu, man yàgguma fi. Mais nag li ma fi gis, ma xam ne kon mag ñi noonu lañ doon doxalee. Ñoom ñu ñëw topp si ñun, ñu ñëw topp si suñuy doom it noonu lañ si toppee.
Yal na Yàlla Waaw, ba tey ma leen di jaajëfal rek, di leen sargal.
Macha Allah.
La bu ñu waxee ci soxor ak iñaan, dañu war a wax ci mbaax. Mbaax boo ko amee, defe naa am nga lépp. Ma bëggoon rek ngeen wax ma ci mbaax fu mu la mën a yóbbu ak lu mu la mën a defaral.
Waaw maam, mbaax moom dafa noppale. Mbaax dafa noppale. Parce que yaakaar naa ne boo baaxee, noppale ko nga. Mbaax moom mooy lu noppale. Soo ko defee rek noppale ko nga. Ndax loo yóotu di nga ko jot, te loo bëgg a am di nga ko am. Moo tax baax dafa am solo. Lu noppale la. Bu la Yàlla dimbalee ba may la mbaax, santal Yàlla bu baax. Dolli si lank santoon, ndax lu noppale la. Yal nañ Yàlla may xolu mbaax.
Amiin.
Ba ñuy continuer di baax.
Amiin.
Fu ñu toll rek ñuy baax, loolu rek la ñuy ñaan suñu borom bi. Yàlla nañu ko suñu borom bi may.
Amiin.
Ndax baax noppale na torop, boo ko defee daal noppale ko.
Sunu yaay Ayda, bëgg nañ nga wax ñu ci mbaax rek.
Mbaax moom mu ëmb na lépp. Doonte lee nag yombul. Waaye Yàlla nañu ci Yàlla xiir te jàppale ñu ban di ko mën.
Amiin.
Ndax lu jafe la. Ndax baax mën ngaa tàmbali baax sax te doo ko yeggal. Waaye Yàlla suñu borom baax na baax boo xamante ne saa yoo jógee jublu ci lu baax, boo ca àndee pas-pas rek dana la jàppale ba loolu di ñëw. Kon baax dafa am solo. Te li woykat bi di wax rek, nee na baax dafa yeewu ca fajar, bon nag daa biddanti. Xam nga kon boo góorgóorloo tuuti rek, yow ma jóg ca fajar ka biddanti di nga ko raw. Looloo tax nga xam ne mbaax dafa am doole.
Yàlla.
Fi mu nekk nii, mën nga dëkk ak nit mu bon, mu lay Topp yow mi di la roy ci lu baax, di la roy ci baax ba raw la. Waaye yow mi xas bu baax, nit mënta ñëw ci yow ba bon lool. Man ci li ma gisagul ba mu juddoo léegi. Man de quartier bi ba ma fi dëkkee ba tey 73 laa fi ñëw, am na ñoo xamante ni samay kanam lañ juddu.
Yàgg na.
Waaye ña ma fekkoon ñuy baax, ba tey ñu ngi baax, ña doon jéem a def leneen sax wëlbatiku nañ. Kon baax am na doole, am doole koo xamante ne jafe na nag, waaye Yàlla nañ ci Yàlla xiir.
Amiin.
Dimbali ñu ci bañ di ko jéem ndax yomb. Waaw, bañ di ko jéem ndax yomb. Baax daal am na solo daal.
Ñu jox suñu yaay jooju rek mu wax ñu ci mbaax moom it.
Yaa nga wax rek benn yoon. Mbaax moom am na solo lool. Ku sa xol baax dangay baax. Mais ku sa xol def leneen tamit dangay def leneen. Waaye Yàlla nu Yàlla xiir ñu mbaax ñun ñëpp.
Amiin.
Yàlla may na xol boo xam ne bu ñu jàppalante ak bu ñu muñalante ñun ñëpp. Mbaax gi moom dafa ëmb lépp, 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 lépp. Justement nag ki nga xamee ne moo ñu fi indi. Moom mi nga xam ne mooy la, moom moo baax, yaatu. Ba lu dugal, bu ne kaay dugal leen seen loxo ci taal, suñu dugal suñu loxo ci taal bi sax, est-ce que moo ko mérité?
Ndeysaan.
Lépp lépp loo xamee ne lu baax lay doon ba mu jëm si quartier bi, Lobe da si teg loxo, ñëw boole waale su man maa ngi dëkk sa àll bu xonq. Dëkkuma fi yëpp, dëkkuma secteur bi, fële laa dëkk. Te terew lu ñuy oote ñëw oo ma ne ma ñëw.
Macha Allah. Ñu jaajëfal.
Lobe, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Sa xol bu yaatu.
Moom soo ko defee rek noppale. Soo ko defee rek doo sonn.
Déedéet.
Lobe mi nag ku baax la. Ndax moo ñu fi andi. Kon ku baax la. Ñooy ànd, ñoo bokk tuur, bokk lépp. Ñun ñuy toog suba gu ñu xëyee di gis sa morom.
Ndeysaan.
Baax moo ko waral. Suñu lépp benn la. Koo gis, foo gisul sa morom, boo ko gisee day mel ni danga ko gëj a gis.
Ndeysaan.
Kon loolu baax moo ko waral. Ñun ñépp benn lañ. Fii moom koñ bi moom gisuma fi ku bon. Koñ bi gisuma fi ku bon. Ñépp a baax. Macha Allah. Yàlla nañ Yàlla lafal cat.
Amiin.
Mbaax gi ñu mbaax, Yàlla nañ ci continuer. Yàlla may ñu wér ak wérle ak gudd fan ak fekke ak tal.
Amiin, amiin.
Ci barke Serigne Touba, ci barke Serigne Touba.
Amiin, amiin yaa rabbi. Ñu ñëw ak yow ci mbaax rek.
Waaw, balaa maa ñëw ci mbaax mi, damay ñëw sa laaj bu njëkk ba, bi nga mujjee laaj. Bi topp ci bu njëkk ba.
Waaw, dëkkandoo bi.
Pour dëkkandoo dañuy dimbalante. Man xam naa koñ bi dañuy dimbalante. Parce que man mi fi toog, lu Yàlla xam doy na.
Ndeysaan.
Loo xalaat rek mu ngi ci.
Ndeysaan.
Dama yore sama jëkkër, doolam demewul noonu.
Ndeysaan.
Dem na bàyyi na mu njabooti. Wante Yàlla ak ñoom ñii la. Ku ma yeewu suba fugg néegam, mu ne ma kilo ceeb laa jox, laa soxla. Dina ma jox ceeb, jox ma diwlin, am joxal seen njaboot.
Ndeysaan.
Ñoo ma tere ñibbi.
Ndeysaan.
Kon nag baax yàgg na fi.
Yàgg na.
Boo gisee ma mel ni Yàlla ak ñoom la. Samay mbokk ñu ngi fii bari. Dinaa toog presque ay weer demu fa. Bu baax amuloon fii ak dimbalante amuloon fii, heure bi fu mu toll dinaa wër samay mbokk. Wante Yàlla ak ñoom la. Lobe mii nag dama koy sant. Lobe du fii lañu xamante. Castor 3 lañ njëkk xamante.
Yàgg na.
Sama doom boobu tey sëy na ba am doom. Bu ñu musaana fayee ko weer bii dee, ku nekk indi ration ngam. Man sama doole demul noonu. Moom mooy yenu paanam. Ñëw leen. Ku nekk ration ngam mu ngi ci buntu këram, Hawa Ba mu ngi taxaw ci buntu kër gi di leen seet. Ku nekk ni indi kilo ceeb, ñi indi saabu, ñi indi diwlin. Damay sàmm sama saako ceeb.
Ndeysaan.
Yàlla moom la. Depuis boobu léegi nag mu ngi jàpp bàyyiwul. Lépp lu mu xewlee ak lépp lu muy def dina ma woo, mu ne ma ñëwal. Ñu jógee cité ñëwaat fii, ñu bokkaat fii. Mu fekk ko fii ba léegi mu ngi jàpp.
Macha Allah.
Ayda mii mënuma koo fay. Yàlla rek laa koy bàyyi. Lu ma jaaxal sama néeg bi, lu ma ci xalaat, bu ma ñëwee balaa ma koo dogal damay ñëw waxtaan ak moom. Mu ne ma defal nii, defal nii, defal nii, defal nii, defal nii. Te lépp lu ma ciy def lu baax rek lay doon. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, di bàyyi la nag Yàlla rek. Koñ bi moom, fii moom dimbalante am fii, ma xam naa ci dara. Du gis nga ni ma mel, yooyu ma de.
Déedéet.
Ku ma gis na du ma yërëm.
Mukk.
Yàlla ak ñoom la.
Macha Allah.
Ñaanal Yàlla, Yàlla na yokk, Yàlla may leen jàmm.
Amiin, amiin.
Lii rek mooy mbaax mi nag, dimbalante bi lii rek mooy mbaax mi.
Macha Allah.
Te duñ la taxaw nag, du taxaw ci mbedd mi di la weer.
Déedéet.
Démb, barki démb, diw ñëw na sama kër, may naa ko kilo ceeb. Doo dégg mukk ñu wax ko.
Macha Allah.
Jàppalante rek moo fi am. Lii rek mooy baax bi. Baax moom, baax rek. Loo foofu rek la raay bi teene. Boo baaxee am nga lépp.
Macha Allah.
Boo baaxee am nga lépp, te mbaax du gémmiñ.
Déedéet.
Mbaax danga koy jëf. Nga tibb ko sa xol, nga def ko. Te saa boo ci defee rek, toujours da ngay nekk président, ci kanam rek ngay jiitu.
Wallaay.
Ñu ngi ñaan Yàlla nag, yal na Yàlla defal leen jàmm.
Amiin.
Koñ bi Yàlla na fi jàmm wàcc. Yaa barki lallahi taala, man tukulóor laa 100%.
Macha Allah.
Ndey ak baay. Waane ngir ñoom moo tax bu ma dégg wolof.
Kontaan naa ndax boo nee yaa Ayda, ñun Ayda mooy suñu yaay, ñun ñëpp. Ñun ñëpp mooy suñu yaay. Xaj na ñii sax xamuñu ko, waaye man mi dëkk ak moom, sama kër yaay ak kër yaayam jàkkaarloo. Ma juddoo si kanam, màgg si kanamam, man maa xam ne Ayda mel. Bu ñu toogee fii di ko wax, télévision bi day tëj bàyyi ñu fi, waaye du jeex.
Déedéet.
Tubarkàlla, baax dafa am solo. Ndax gis nga boo baaxee am lépp, soo bonee doo jege kenn.
Déedéet.
Gis nga baax mooy léppi àdduna. Soo baaxee di nga am ñëpp, ñëpp ngay am. Man de ñàkkuma dara. Man de xaw ma nag baax naa, xaw ma baaxuma. Waaye man ñàkkuma dara.
Déedéet.
Sëriñ Fàllu laa la giñal, ñàkkuma dara.
Gëm nañ la.
Ndax lépp nit ñi la. Ñun nag booy wax fii si dëkk bii, fii laa juddoo, fii laa yaroo. 68 laa, 50 at. Kon lu may wax day leer.
Yàgg na.
Fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màgge te fii laa sëyee.
Macha Allah.
Kon fii boo nee baax rek, mën naa laa wax dëkk bi ñëpp a baax. Gisuma ku bon.
Déedéet.
Tubarkàlla, keroog boo ñëwoon sama dëj yaay ci ngay xam ne baax moo am solo. Keroog dafa taw ba tooy. Ba tataay romb dañ ne ndax fii moo amoon ndox wala amul ndox. Dëkk bépp a takku defar ko ba mu baax.
Ndeysaan.
Kon nga xam ne baax moo am solo. Kuy roy da ngay roy ku baax. Man de fi mu ne nii sama tànki ndey laa jël. Ndax la mu am, xaw ma nag dinaa ko amam déet. Waaye moom day dëkk bépp nee nañ daa baax.
Ndeysaan.
Ba dëkk bépp wax nañ ko. Ñëpp a ko wax, kon nga xam ne dëkk bii ku bon amu fi.
Déedéet.
Fii ñu juddoo yaroo fi, gisuma fi ku bon.
Macha Allah.
Lobé Cissé mii ngeen ñu booleel nag. Xam nga mooy sa bàjjen.
Waaw.
Lobé Cissé baax na, bu may wax baaxam sax bu yàggee damay jooy.
Doo jooy.
Te bëgguma jooy si télé bi, ndax bu ma jooyee samay bët taa, yéen di ngeen jooy.
Waaw, loolu am na.
Tubarkàlla, maa ngi koy dagg daal.
Na neex rek.
Fii ñu fi toog ñëpp a baax. Lobé Cissé ñu ngi koy ñaanal Yàlla, lépp lu mu yóotu Yàlla na ko am.
Amiin yaa rabbi.
Lobé baax na, bëgg na nit ñi, yëg na nit ñi, safoo nit ñi, faale nit ñi.
Macha Allah.
Lobé du def dara si këram gi loo xam ne teewu ma. Gis nga keroog ba muy may abiwaat, sama rakk la doon jël jabar, waaye dafa ne loo jàpp ñëwal rek ndax nga xoramal tuuti rek te dem. Kon nga xam ne kooku bëgg na ma. Kii yal na ko Yàlla fayal boppam.
Amiin, amiin yaa
Kii yal nañu toog ba télévision bii ngeen ñëw fii, ngeen jël ma fa man may animé.
Léegi incha Allah, léegi léegi rek Yàlla nga fa animé.
Ndax damaa kontaan si moom.
Soxla nañ ko.
Kontaan naa si moom, kontaan si yéen ñii, ndax bu leen woowee mënoon ngeen a bañ.
Déedéet, mukk, lu ñu mas a bañ.
Tubarkàlla, maa kontaan ndax sama xol nag dafa fees. Tubarkàlla, samay bët a ngi taata, bu yàggee dinaa jooy. Kon à suivre rek, ma dagg ko fi ndax mënumaa wax si Lobé Cissé lu bari.
Yaay Ayda, dañ koy jox kàddu bi mu nuyoo ci turu ñi fi toog ñëpp, sant ñëpp, mu jox sa nuyoo beeg tëj bi. Waaw, yaay Ayda, dinañ la ko jox comme te yaay magu fii, te li ñuy wax ci yow tamit, comme te wax nañ mbaax yi, waaye yow it kenn demul nga des. Ñu lay jox rek nga nuyoo, sant gërëm rek ak say mbokk ñi fi teew ñëpp. Ñu ngi lay jox nuyoo bi, yaay Ayda.
Kon bisimilah, ñu ngi waxaat ne rek jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Ñu ngi gërëm Serigne Fall, di gërëm tamit mbokk dëkkandoo yi nga xamante ne xëy na lii ñu jotaay bi ñu toogee fii tey, ñoom ñëpp waroon nañ fee teew, waaye nag téeméer nit sax bu ñu àndee faaw ñaar jiitu.
Dëgg la.
Looloo waral jotaay bi tollu nii. Waaye maanaam ñun ñi ñu àndal ak suñu mbooloo bi ñu àndal ak ñi ñuy defantee ki dindee, bu ñu leen woowoon xajuñu sax ci kër gi, waxuma la ak biir saal bi.
Dëgg la.
Ay ñun nag bu ñu àndee faaw rek dana am ñoo xamante ne ñooy doxal, ñi des bu ñu ñëwee topp seen ginnaaw. Loolu moo waral mu demee nii.
Moo yoon sax.
Di sant tamit suñu imaam yi nga xamante ne ñooy suñu imaam yi dëkk, suñu délégué de quartier. Man nag damay wax ne Colobane laa juddoo. Yaru maa ngi Guy Marius, ndax 73 lañ dëkk si fii, sama papa ak sama yaay toxu si, ma ànd ak moom ak samay rakk.
Yàgg na.
Guy Marius gii, paa bi ko sanc ñu ngi koy wax góor gu ñuy wax Ablaye Faye. Baye Ablaye Faye moo ko sanc 1970.
Yàgg na.
Moo ko sanc, ñun booba ñoo ngi Colobane. Sama papa la taalibe sëñ Ablaye Fall Ndar, maam Cheikh Fall la. Benn néegu ñax la defoon fële ca fa marché bu ndaw nekk.
Marché Guy Murit.
Fa la ko defoon. Mais moom moo fa dëkkoon. Boo toll woon Colobane da ngay xool ba fu sa bët yem ci àll bi doo gis néeg, ay garab ngay gis. Jamono yooyu sama papa ngi bay tool fii. Kon Guy Murit gi xaw naa fee xam lu bari.
Yàgg na.
Beneen Baye Fall bu ñuy wax Baye Serigne Fall, Baye Alaaji Fall mii tey. Jógee Njar ñëw dëkk si fii, taalibe sëñ Mat Jan Njar ma la ca Njar.
Yàgg na.
Ñëw sañc quartier Cheikh, tudde ko kër Cheikh Ibra Fall. Moo waral ñu naan quartier Cheikh. Kon fii man de juddoo fi, waaye xaw naa maa ngi fi bëgg a feeñ nag.
Am na solo.
Ndax samay 64 teg na weccet.
Macha Allah.
Kon maa ngi fi bëgg a xam lu bari.
Yàlla na yokk.
Ñii nag li ñu wax ci man lépp ci ñoom lañ nekk, ndax magum jëmm mu la mag fuuf di ànd ak yow, man damaa naqari lu ne laa leen di wax. Bu ma ci lu ci waaye def, bu ma ko gisee dama naan la li nga def lii wala laa wala laa, te terewul nag Yàlla mi tiim xam ne mosuma cee werante kenn. Lépp nag ci ñoom la. Lépp ci ñoom la nag. Gis dañu gis nañ sama sikk de, dañ ko wax. Dañuy gis sama sikk, seenu baax moo tax duñ ma gis sama sikk. Kon maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla, kenn ku si ne Yàlla na nga dund ba sa njaboot yóbbu la màkk. Lobe bii nag li yaa ma wax léegi rek, man du ma wax ci moom. Man du ma wax ci moom, man du ma gërëm, damay ñaan. Li ma koy ñaanal moom it, Yàlla di dénkoon doom ju góor. Waaye nag mel na ne ñàkk ko nag. Ndax nit ki moom, Wolof Njaay dafa wax ne lu néew dina wane. Nit ki li ngay def ci biir rek mooy génn ci biti.
Dëgg la.
Yàlla teral na ko te teraanga jooju Yàlla jëm kanam.
Amiin yaa rabbi.
Ndax moom tamit yaayam ku baax la woon, muy Yambee Ñang mu nga xamante ne dëkk bi fii Guy Marius ñëpp xamoon nañ ko. Mooy yaay la ba si kon Lobe bu ñuy wax, kuy wax ci mbaax ci moom xëy na da ngaa xamul yaayam, waaye ku xam ka ko jur xam ne Lobe nii mënta bon. Bu defee lu bon tànki boppam la jaar.
Dëgg la.
Kon nag ñun ñu ngi sant ñëpp. Di leen sant yéen ñi nga xamante ne tamit yéen ñu seet si fii tey, di ñu gëstu, di xam lu ñu nekkee, bu suñu gox nekkee. Yéen tamit ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal seen télé bi Yàlla na dem ba suut yëpp nag.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, ñu ngi leen di ñaanal loolu. Ndax lii ñu am nii ci yéen amaguñ ko fenn nag. Kon tam ñu ngi leen di sant. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax. Ñu ngi gërëm suñu borom kër gi nga xamante ne mooy Serigne Amdi Ndiaye. Wàccu ñoo këram nag ak soxnaam sii rek. Fu ñu lu ñu neex lañ fiy def, heure bu ñu neex lañ fi dugg, heure bu ñu neex lañ fi génn. Moom mii fuñ heure bu ñu neex lañ koy woo mu génn, heure bu ñu neex lañ koy bàyyi. Fu ñu jëm ànd ak moom te kenn mosu la gis am yu ñëw fi ba mu changé kanam wala mu changé caractère. Kon am bi tamit ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla njabootam bi Yàlla nañ ko taawu ca kaw. Ndax ku yaatu la, ku baax la, ku muñ la, ku yaatu la. Xam nga nañu jigéen moom doy na waar, doy waar koo xamante ne mais dara du ko wax. Bu ñu yegsee rek mu génn abali. Bu ñu doon def lu bari ñun li xale yi naan yaay bañ, ñooy bañ. Waaye moom daf noo wóolu wóolu ga nga xamante ne bii dañ fu ñu neex la ñuy dem. Bu politique jotee ñuy politique, dama daan ànd ak la ba ay 3 heures du matin. Te du wax dara.
Macha Allah.
Kon moom it ñu ngi koy sant di ko gërëm, moo waroon njëkk nag ñu ngi jéggul ci loolu.
Waaw, Yàlla yaay Lobe it bëgg nañ nga nuyoo.
Waaw Maasu, jërë ngeen jëf. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax it lii yombul. Xam nga mënoon ngeen a dem feneen ak feneen te bañ a ñëw fii.
Dëgg la.
Mais yow tamit aw ma sa fay, ndax dangaa xool sa bàjjen nga choisir que ne bàjjen dinañu ñëw. Suñu télé ba dinañ fi ñëw ñu waxtaan ak yéen. Ba ngeen ñëwee it mënoon naa oo ñii ne leen ah dama am kat ay gan yu may seetse, buñ ma safawul faalewuñu ma woon duñu ñëw.
Déedéet.
Da ngeen di ñëw fekk ma fi man ci ndu ma toog. Bu leen waxee ma tontu leen. Mais seen baax ak seen bëgg ma ak seen yëg ma moo tax lu ma leen yëkkati ñu jóg. Ña nga wax naka léegi su ma nee leen woon dugal leen seen loxo bi si taal sax ñu def ko ndax bëgg ma wóor na Seydina Muhammad.
Macha Allah.
Kon nag maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Suñu ànd bi ñu ànd Yàlla na ko suñu borom bi yokk. Yokk benn xolu kañaan bañ see am. Lu ñuy ànd suñu borom bi yokk seen télé bii muy Kifne TV, Yàlla na ko suñu borom bi yëkkati.
Amiin yaa rabbi.
Yëkkati ko ba sa kaw a kaw a kaw a kaw. Bu li ngeen si séentu Yàlla na sut seen njort.
Amiin, amiin yaa
Si daraje Seydina Muhammad. Yàlla mën na lépp nag te mën na kaa def. Yàlla na leen Yàlla fay.
Amiin.
Yàlla na leen Yàlla fay. Foofu rek laa mën a yem. Yéen ñii Yàlla na leen Yàlla fay.
Leen di jaajëfal sunu yaay yi ñu fekk se woon tey Tëngéej fii ci Alawaar. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen tamit. Yàlla yàggal seen taxawaay. Yàlla leen ko Yàlla defal. Yàlla na yàgg, Yàlla yàggal seen taxawaay bu baax. Seen ànd bii nag Yàlla na ko Yàlla yokku mu dem ba ci seeni sëtaat, ndax su ma nee sët rek dafay yem. Yàlla na dem ba ci seeni sët sëtaat. Waaye rafet na lool, macha Allah. Di sant di gërëm rek, di gërëm suñu télé kii di waa Kifne TV yi fi teewal tey. Di gërëm sama caméraman Al Amin, maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Di nuyu sama serif boobu tamit Ngom Demba, maa ngi lay nuyu bu baax. Massar maa ngi lay ziar, di ziar ba di nuyu sunu kilifa gi tamit, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di wax sama gars yi abonné leen ci télévision Kifne TV. Ku ñu soxla tamit sunu numéro ngoog ci suuf ñu koy bàyyi. Di leen wax ne ci émission bi ñuy wax waxtaan bi ak magu gox bi, képp ku ñu soxla boo ñu woowee incha Allah nañ la fekk se ba fa nga ne defal la ko comme ni nga ko bëggee.
Di nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, di nuyu sama tailleur ñu koy wax Amadou, maa ngi koy nuyu bu baax moom tamit. Di nuyu Ousseynou Fall, moom it sama tailleur la. Di sant, di gërëm, di gërëm ñëpp daal, di leen wax ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon ci seen émission waxtaan bi ak magu gox bi, di wax asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
سلمت من الأحداث مع الرجال ربي lam yaku murtaja.